Xam ne ni defoo lu jaadul, jàdd nga yoon, sañ nañ ñu bind suñu plainte, rédigé ko avec le juriste Cheikh Tidiane ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp, dem jébbal ko le procureur de la République nga xam ne moo fi nekkal askan bi. Parce que dañ ne justice bi, c'est la justice pour le peuple. Kon ñun bu ñu amee fu ñuy jooytu, duñu dóor, duñu saaga, waaye dinañ yóbbu ko. Ñuy masawu nag au pas suñu ni ñu koy sax suñu camarade Lamine Daaru ak Boy Dakar. Xëy na ñun on cautionne pas l'injure, dëgg la, mais nag xëy na nit ki am na foo xam naa toog bu ci kilifaam boo ko defee na ni mu fayu. Waaw, mais waxuñu sax dañ ciy ànd ak moom, waaye dafa am loo xam ne nii dafa jaadu, parce que ñoo xam ne ñi tekkiwuñ dara, dem woote ne dañuy marché, yaakaar dañuy marché pour wax leen ndax, parce que ñun ba ñuy marché kat fekkee dañ suñuy marché, mosuñoo saaga. Daanañ marché ne wax lu ñu naqari, mais mosuñoo saaga. Mais taxaw jël kenn rek di saaga, te parce que dama gis ne man booy kii sax, yow damaa dégg ñu naan président la fi wala nanga, waaye man mosuma gis benn premier ministre taxaw di ko saaga. Waaw, ñu taxaw di ko saaga, kenn waxu ci dara. Moom na xëy na am na lu ko naqari, moo tax ku nekk ak xëy na fa nga toll ci mu daal taxaw wax. Loolu moo tax tey mu indi ko lee mu nekk. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla génne ak ñoom fi nekk bàyyi ñu, parce que nag ñoom fi ne actuellement sax ñu seen point, parce que dañoo sonn. Tey ku fi taxaw dañu gis ne newuma justice bi dafa liggéey na, mais dañu gis ne tey ku taxaw bu dee ci ñi nekk ci ànd ak le waa Pastef, parti au pouvoir, soo waxee ñu saal, comme li doyen wax sànq, ko xamuñu ko dóor ko fayu lañ xam, comme sëñ Sall moo ko wax sànq, ku dóor xamuñu ko dóor ko fayu lañ xam. Te ñu gis ña nga xam ne ñoo ko defal, ñi ngi taxaw di dox seen soxla, kenn woowu leen. Xaw ma nag, du ma jàngal nag procureur ak juge yi seen liggéey, mais dama jàpp ne xëy na bu fekkee ne du justice à deux vitesses boobu jaaxal nañu trop. Xëy na juriste dañu ci après expliquer lu tax loolu, mais jàpp yaakaar naa ne fekkee da nga ñëw taxaw ne yow da nga fi nekkal ñëpp, da nga war a tëdd njaaxaanaay, parce que bañ ko ñoom seen sigle mooy balance bu justice dafay équilibré. Waaw, ñu loolu lañ yaakaar ne ci liggéey bi lay nekk, bu kenn jàddee yoon ya yar ko muy, parce que Ousmane Sonko wax na ko, notre président nee na man duma far ki ku jàddee sama jabar sax dama lay bàyyi justice mu def yoonam. Bañ na ko le cas Azoura Fall waxoon na ko ak Kayre. Donc ñuy wax nag ñun nag li ñu jaaxal mooy lii, parce que nit ñaa ngi saagaa ngi def, kenn waxu leen dara, ñi ngi tambaambal dox leen neex. Te dama seetlu bu dee dossiers yi scientifique indi, da ngay gis dañuy jël du temps. La preuve, Meles Diagne daw na fu mu jaaba ma ne Meles dem, kenn xamu ko. Am na ñu ko jàppale, nañu waxante dëgg, am na ñu ko jàppale ba mu dem, parce que mënu leen a rëcc dem génn. Ba tey ji mi ngi taxaw fee di ñu apostrophé, di wax lu ko ne def ne di ñaaw nii, war ne affaire bi dafa am légèreté. Dañ xoolaat suñu frontières yi, bu jaree ñuy sanctionné, ñu gën a sanctionné. Dëgg la, le ministre de l'Intérieur ñu ngi koy jaajëfal ci mais des na les responsabilités. Nañ xool fam la fi situé yow, ñu wax ko, bu jaree ñu din, parce que nag un état doit être fort. Bu amee ñi def da koy teg leen, teg fa ñeneen, sanctionné leen. Li mu def nii tey kenn cautionné ko. Bu dee rapport scientifique wala lu waa PGF lu ñuy wax, dañ koy jël temps def ba mu neexa ba kooku am temps daw. Bu dee nit ñi nag boo defee le lendemain ñu convoqué la, loolu aussi neexul ci xol. Dañ ko wax nag te dund, duñ ko wax te dee, dañ koy wax te dund. Waaw, jàmbaarloog ñoom nag, waxan defanteeg ñoom léegi si loolu lañ bëgg, parce que ñii léegi seen arme mooy lan? Dañuy ñëw daal ñuy ne léegi comme Ousmane Sonko xam na fi ne nii ñi ni jox nañ ko laaxee, surtout jeunes yeeg nangam, léegi xaar ñu séparé ko ak sa famille politique. Léegi loolu lañ jël ñoom muy seen stratégie. Ma bëgg nag ñun patriotes yi ñu xam ñu mu suuti xam lu ñuy wax, parce que ñoom fi ne nii loolu lañu exploité pour bëgg wane nii dañu daal dem porter plainte, yóbbu la justice, ñu denc ca kaso ba. Su ko defee dañuy dem ba indi haine suñu digganteeg suñu leader, or que demeewul noonu. Yaa ngi def, ñoom dañoo nekk ne la séparation des pouvoirs, ñoom dañoo nekk di liggéey si bàyyi justice muy def liggéeyam. Mais nag justice bi dafa am fu nu mu war a taxawee, dafa war a tëddee njaaxaanaay, comme ni ma ko waxee sànq sama début kii parole. Moo tax tey jii ñu jóg ne loolu mënul nekk, dañ ciy jóg taxaw ci jàmmaarloog ñoom. Yéen ngi def ku fi defadul yoon ñu dem ci justice xool ba xam te lii buñ ci saafara bu amul saafara, justice populaire lay indi. Yàlla na ci Yàlla musal, dem ba nit ñi jóg di defal seen bopp, te loolu ñun yaakaaruñ ko, parce que man ku ma ne woon tey jii keroog ba ñu gañee le 24 mars guddi jour boobu, dama ko nar ma xëdd sax defuma ko. Ma ne alhamdulilah, sant julli ñaan ak sant suñu borom, parce que dama ne tey jii Yàlla libéré nañu ci régime Macky Sall ak ay nitam. Ma yaakaar noonu lii duñ ko dundati, duñ toogati heure bi sax di wax leneen la ñuy wax, mais duñ toog ci di wax di naqarlu. Ah, mais nag rupture bi ci boppam, d'accord rupture, mais rupture bi dafa ëpp. Rupture ba tax tey jii ñuy jël say ñooñ di jàpp di tëj, ku wax di dóor ba tey ñemeetoo wax. Ñoom dañ naa ba léegi plateau kii télévision yi bañ xamee ne ci af le cas Badara Gadiaga ak ñeneen ñi ay bugaar ak ñooñ, te ñooñ ñam nañ ci suñu waa collectif bi, parce que ñoom dem porté nañ ne plainte, ñoo xam ne plainte yaa ngi fi, archive yaa ngi fi. Depuis loolu nag dañ ne xanaa léegi xaar bu ñu toogati ci plateau yi, léegi dañ génn ci mbedd bi di saaga.
Autorité territoriale yi ko joxe, ay préfet yi, yow lu tax ñu autoriser loolu? C'est pas normal, ah, c'est pas normal. Loolu nag moom nañ ne tey jii nañ jóg taxaw wax ci, parce que tamit ku jóg rek taxaw di saaga sa leader neexul ak di ko saag. Ñoom amuñu jot di tontu, mais nag ñun on est là comme des sentinelles du régime, dañuy taxaw nekk seen bouclier balaa kenn jaar di ñëw dal ci suñu ko ba pare ñu taxaw defante ñu jàmbaarloo ñoom. Ñun loolu lañ fi ne, loolu mooy booy kii kuréel bi li ko tax aar suñu régime. Léegi nag li leneen li des mooy waaje ca Maroc, dégg nañ ko fan yi mu nekk di jëf ay communication offensive, parce que dañu la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Moom fi na loolu la nekk def, dana xam ne li dal ci kaw bu ne xaar bala ñu dal sama kaw ma commencé, mais dañ ko koo may. Loolu yëpp nag dañ ko koo may. May woo suñu président de la République ak suñu premier ministre ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi ñu dimbali ñu ci loolu, parce que moom tey jii ak ñam àndal tey heure bi waroon na leen fekk ñu tal leneen lu toog naan dañuy taxaw di wax naan ay dette cachée bi amul ak nangam. C'est un non-sens. Waaw, léegi loolu la na ñëw fii, ñu dañ ko soxla, na ñëw fii expliquer ñu non sens, na ñëw expliquer, parce que ñu dañ koo soxla, on a besoin de lui nag. Te maa ngi ñaan manifestation nekk Maroc nag nañu dimbale, nañ ko bàyyi moom bu ko kenn dara, ndax dañ koo soxla. Moom dañ ko saa Maroc moom na ñëw fii ba ñëw fii ba wax ak moom, ndax doomam ak ñu ngi koy wër ak ñi ma àndal ñëpp. Cette bande de fugitifs là dañ leen a soxla. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ya nga daw toog fee, xamuñu lu ñuy concocté fële, toog fa diggante Maroc ak France, xamuñu ko. Waaw, muy alerter suñu ni ñu koy dirigeants yi ak autorités yi, ñu veiller au grain ci ñoom ñooñu. Parce que tey jii Macky Sall war a taxaw di wax ne ay dette cachée, alors que moom lan la fi def? TER bi ñuy wax ñaata la? 57 kilomètres pour combien de milliards? 1200 milliards. C'est TER, loolu la wax. Ah, léegi bu ñu xam ñu naan il a investi, investi à quel prix? Léegi ñu def boo demee Maroc tey jii, ils ont combien ñoom seen TER? 323 kilomètres carrés, su ma kilomètres du moins, su ma juumul ci les chiffres yi, bëgguma ci avancer pour 1400 milliards. Loolu yëpp fan xaalis ba fan la ko jëlee? Kii ñuy wax tey jii affaire hôpitaux yi nga xam ne ñoo ay lits d'hôpitaux, muy Meles Diagne bi may wax, ah, nga pour 21 milliards. Loolu yëpp ñu jël ko ñu tëdd ci nag, bëgg nag ñun ñu noppi, alors que le président Ousmane Sonko mi ngi woote ci jubanti comme bii mujj bi ma yor ni keroog, plan de redressement économique. Man sax duma ko tuddee noonu, plan Diomaye Sonko laa koy tuddee, parce que au Parti socialiste gis nañu Abdou Diouf ba mu ñëwee lu mu def, le plan de redressement bi mu amoon, c'est le plan Sakho moom la fi tegoon. Ablaye Wade suñu maam ñëw def le plan REVA. Yaa ngi dégg, moom Macky Sall ñëw lu mu def, PSE la fi indil, njub la sàcc lépp yóbbu. Ñun ñu indi suñu jubanti comme bii muy le plan de redressement économique et social. Mu ne des financements endogènes dañu soxla, xam ne ñun ñooy financer suñu bopp. FMI soxlaa guñu ko sax pour l'instant. Boo gisee coow li yëpp ñu loolu, parce que pour l'instant dañu ko ñun duñu tàllal suñu loxo. Bala ñuy tàllal dañuy ñun xool lu ñu def ak diaspora bond bi mu dem barki dem en Milan pensé ko fa. Donc ñun dañu war a gëm suñu bopp, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam li ñu am mooy lan. Le président Ousmane Sonko mënuñu ko fay, c'est le gardien de la révolution. Révolution nag bu amee da ngay teggi lépp loo xam ne kon teg fële indi leneen, mais doo fi nekk ñi, parce que boo seetloo tey administration centrale ñoo fa fees dell, ñoom ñoo les kuluna ñoo fa fees dell, dañ ko wax te dund, ñoom ñoo fa fees. Lu am affaire bi li wax naa ko sànq, ñoo koy bloqué ba ca kee di daw sax dem ñoo ko rëccal. Je pèse bien mes mots. Nañ xoolaat bu baax suñu administration, xoolaat baax ñi nga combattre ensemble, ñi nga xam ne vous avez combattu ensemble, vous devez gouverner ensemble. Ñun loolu lañ gëm, man loolu laa gëm, man loolu laay wax, man Ndeye Marème Niang, te loolu laay woo suñu dirigeant yi. Nañu xool ex détenu yaa ngi fii, barki dem nañu def point de presse sonn, ñoom ñëpp ñoom ñoo porté woon combat bi, les victimes, les martyrs, duñu leen fàtte toujours, duñu leen di ñaanal. Donc tey ñun 2021 gis nañ ñoom dañoo dem làqatu ci ay hôtel daw tappet lañu, ñoom ñëpp kenn génn waa APR, ñun ñu génn jàmbaarloon, jigéen ñi takk seeni sët ba ci ñoom madde bi tey ñu jàpp leen tëj leen, góor ñi takk seeni tubéy ñu génn xeex, ñoom ñëpp ñu dugg ci daw. Kon tey bu ñëwee ba amaat fit taba, ndax bi ñuy soog a jël pouvoir da ngay gis dañoo làqatu woon dem toog di déglu, bañ gisee na xam ne ñi ngay li kii di wax daam mbooj ñi jalam yola mag di marsa la ñu daan ne xaaral, ah xaar comme ñi dañ xaar ñu génn. Fi ne nag dañu commencé waat confiance, dañu attaqué loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ndañ taxawaat jàppale suñu gars yi ñu liggéey liggéey réew mi mu jëm kanam, te ñu saaga yi lépp mu takk nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, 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 rafet na, rafet na. Su paree juriste suñu jël ñu close, incha Allah, moom mu continuer waxtaan bi.